وأصحابه وعلى خير خديمه وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di nuyu mbokki jullit yi, nuyoo jullit buy nuyu mbokki jullitam, nuyoo taalibe buy nuyu mbokki taalibeem, muy jàmm Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na wàcc ci yéen. Ñuy jiital ci nuyoo yi ak ziyaara bi ki nga xam ne moom mooy kilifa ak dëkk bi di Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal suñu borom fan wu gudd ak wér. Noonu lañu ziyaara mboolem njabootu Maam Amari Ngoone Ndak, di ziyaara bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Imam Mahdi mi nga xam ne taatan nañu ay kàddoom sànq, muy kàddu yoo xam ne yu ama am solo la, mu nandal ñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni boo demee ci mbindum Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, mu ngi wax naan: fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi maxkami suwari. Moom lay wax ba tey naan ko: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi mugayabatun faltaqra an surata najmi is yaqulu taala wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa ila waxyu yuuxa allamahu sadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la summa danna fatadalla fa xaaba fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Di xayrul xalq, nga xam ne soo demee ci biir mbindam dina ci wax ne ko: nadbun karimun salilin min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil unsari qad istufiya min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxisatin turwa an il asari. Kooku mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne càllale gi suñu boroom tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ladun Ibrahima, ay min ladun Adnaan ila Abdullah, amul kenn koo xamante ni gàkk nga ci ñi nga xam ne ñoom meñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ne min nuurihi kullu nuurin saatiin bi shana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamar. Leer goo gis rek mu ball ci àdduna, ci leeru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googu la bawoo. Te looloo taxoon mu wax ñu ne taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Moo tax boo demee ci maam Sidi El Hadji Malick mu ngi wax: ala azimu layla alwiladati xisbatan iza lam yakun naxwa alxaraami fudul. Kon jëmm jooju di Seyduna Muhammad nga xam ne moo tax suñu borom bind bindeef yi, kooku tàntal ko jàddu na. Képp koo xam ne woo nañ la ci guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki la ci woo yow ameen nga ko cant, ndax nit defut loo xamante ni gën na dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek li ñu ci joxe misaal mooy mag ñi nga xam ne ñoo raw ñépp, ñu ngi rawee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci mbindum Sëriñ Tuubaa dañuy wax ba tey nañu: xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa ma yudaahil aqraba. Ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day bu fekkoon ne jiit nar na ko fet wala dëkk nar ko jam, dinaa fab sama lex bi dëpp ko ci suuf, yonent Yàlla Muhammad teg tànkam ci sama lex bi ngir loola bañ ko dal. Dem na bay wax sax naan: mahad mahabbati al muxtaara sayidana xubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Nga xam ne li imam Mahdi doon wax léegi rek dafay tegtale ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu nit am moo la ko may. Képp koo fi gis ñu koy tudd rek, ñu ngi koy tuddee ci fonk gum fonkoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni su fekkee ne Serigne Mansour dafa taxawal bis bu mel nii, jël suñu jarbaat bi nga xam ne mooy Maguette, nga xam ne man ak yaayam ñoo bokk ndey, ñoo bokk yaay, man ak yaayam, muy sama jarbaat di ku baax, mu jël ko daal di koy boole ci invité d'honneur yi. Loolu ñun dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Waaye li tax mu def ko lu rëy la, ndax Maguette dafa bokk ci kër gi, ndax kër boo demee ba am ci soxna, xam nga ne bokk nga ci, ndax dañuy wax ne bu dee ñi nga xam ne fuqaha yi la, dañuy wax ne asbaabul irs salaasa yi mu bokk, bokk na ci nikaax, muy dencante. Kon dencante bu xasee am rek, foofa mbokk gën na juddu, gën na dëgër ginnaaw bu ñu bokkee diine lislaam bi. Kon te muy soxna su baax nag, di soxna Fari Mbuub, nga xamante ne kaba ga mu nekk dafa représenté, waxuma la famille Mbuubeen, mais dafa représenté waa Thiénaba yépp ci yar bi, ci teggin yi, ci sell gi, ci diine ji. Kon loolu fala xarwa bis bu mel ni ñu ànd ak Maguette ñëw ngir ndokkeel bu baax a baax sëñ Mansour ak suñu soppe, suñu xarit di sëriñ Pape Mbuub, nga xamante ni suñ koy déglu dañuy gën a dolli bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo tax ñu jël maanaam ànd benn délégation boo xamante ni ñi ko composé mooy sëriñ Maguette mi nga xam ne moom la ñu boole ci invité d'honneur yi, ak sëriñ Khadim Faye di ak mi nga xam ne moo jiite daara Muxaddamatul Xidma, ak waa Muxaddamatul Xidma ñëw nañ, ak daaira Mafatihul Bisri wal Amni wal Minna fi salaati wa taslima ala rasuli rahma, ak al oustaz Dame Faye, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk yi doon yëkkati xasida yooyu, ak sëriñ Ibrahima Faye, ak soxna Fari, ak soxna Nogay, ñooñu nga xamante ni ak ñeneen ñoo xam ne xëy na kaar bi yépp mënuñu jaar ci seen tur, waaye soxna Fatou Ngom, ñoom ñëpp ñëw nañu ngir bis bi nga xamante ni dañ ci tudd ko, tudd ci Maguette mi, boole ko ci invité d'honneur yi, mu rëy ci ñun lool. Loolu nag yow mi nga xam ne yaa ko def, muy Serigne Mansour ak njaboot gi nga xam ne yéen a ko ànd ñëpp, dekkal ngeen la nga xamante ni mooy cosaanu mag ña, ndax mag ñi dañu nekkoon benn. Soo demee ci mbindum Serigne Touba dafay wax: kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaa'un intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw siwaahuma min al axtaabi, iz kulluhum qataan ala sawaabi. Ne wépp wirdu wu nit jël rek ngir mu eggale ko ci suñu borom rek, wirdu wu baax la. Li hadratillahi walan yahida, moo xam mu jóge ci Cheikh Ahmad Tijaan, moo xam mu jóge Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan, ndax lan? Is kulluhum qataan ala sawaab, ñoom ñëpp ci yoon wañ tege rek mooy yoonu diine l'islam sallallahu bi nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Bu ñu demee itam ci mbindu Maam Seydi El Hadji Malick ba tey dafay wax naan: at turuqu kulluha ila arrahmani musilatin muslikatun yajaani. Nga xam ne kon foofu wone nañu ne mag ñi bu njëkk dañu nekkoon benn. Li leen ñoroon mooy diine l'islam taxaw, li leen ñoroon mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wooteem bi gën a jëm kanam, ndax dafa waxoon ne: taraktu fiikum isnayni say ayni ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaaballahi wa sunnati. Téereb Yàlla bi ak sama sunna si, su ngeen ci jàppee du ngeen sànku. Sëriñ bi itam ba mu ñëwee waxoon na lu mel noonu: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Kon nga xam ne ñoom ñëpp ñi àndoon rek, li leen ñoroon mooy diine lislaam jëm ci kanam. Kon mel na ni loolee dekkal nga ko, dekkal nga cosaan loolu nga xam ne moom la fa mag ñi boole woon, mu nekkoon diggante Touba ak Thiénaba, mu nekkoon diggante Touba ak Tivaouane, mu nekkoon diggante Touba ak Thiénaba ak turux yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci dëkk bi yépp. Dekkal nga lu mel noonu yow Serigne Mansour. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu guddal sa fan, ñaanal la Yàlla mu yokk sa wér ak njaboot gi nga xam ne yéen a ànd bis bi yépp, ba li ngeen def bu ëllëgee ngeen def lu ko gën a kawe bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax que képp kuy tànt guddi di ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nga la war, ndax moom moo tax ba ñëpp am. Kon kooku ku ko defal bis, wàccoo nga, def nga la nga xam ne moom moo war. Kon loolu am nañ ci mbégte bu baax, di ñaan suñu borom ñu fi teew ñëpp Yàlla bokk leen defal tawféex, di ziyaara ki nga xam ne mooy Chérif, di ko jox wàccuwaayam, di ziyaar mag ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk ñëpp, di jël nuyoo yooyu ak ziyaar yëpp di ko teg ci loxol njaboot gi, ñu joxal ñu ko waa Thiénaba yëpp.
Ñun moom Thiénaba miin nañ ko, ndax yàgg nañ fi ñëw di fi ànd ak suñu wajuru jigéen soxna Fatou Ngom mi jaay tissu, ñuy ànd ak moom di ñëw fii bi ñuy nekkee ci daara ji di jàng, ba Yàlla dogal ñu noppi ci njàng mi, nekk ci leneen. Kon su ma toogee fii sax, am na ñu bari ñoo xam ne xëy na dinañ ma xàmmee ci bërëb bi, ndax yàgg nañ fi, waaye itam mbokk judduwaat ci biir. Kon lépp nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ci ni uxuwatul islaami aqwa min uxuwati dami. Kon loolu moo ñu boolewaat tënk. Kon yàlla nañu suñu borom boole defal tawféex. Mu mel ni jotaay bi dafa xat te toogaay bi yàgg, moo tax kaddu yi ñu yemale ko foofu rek, di ñaan suñu borom mu bokk defal ñu tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Li afwan ci ay baat rek, sëñ Maguette mi nga xam ne moom la ñu jox bis bi nag daf ko yelloo, ndax lii la nekk Kaba, jumaa ja, daara yi, alxuraan yi. Maguette fu ñu soxlaa, Maguette la mu yoroon lépp jël ko joxe ca. Maa ngi man imaam laa ca jumaa ji, man maay jiite foofu, waaye lépp lu ñu soxla, bu dee baaful, bu dee micro, bu dee la nga xam ne moo jëm ci téere yi, wala la nga xam ne moom la ñu waajale jumaa ji, su ma dikkee ne ko Maguette de jumaa ji nangam la soxla, du ca teg baat, day yëkkati. Léeg-léeg sax dafay ñëw laaj ma: "Imaam, lan la ñu soxla ci jumaa ji?" Ma wax ko ko, mu yëkkati joxe lu mel noonu. Kon loolu wax dëgg Yàlla, lislaam rekk ko ñor. Su fekkoon ne dañ ko tudde leneen lu dut lii, bu cay dem duñu xelaata woo. Kon alhamdulillah, ñu ngi koy siyaara bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam, yokk wéram, bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mooy Habibullahi, mooy Safiyullahi, Najiyullah, Kalimullahi, Mansour mooy xaatimil anbiyaayi, Mansour mooy xaatimu rusli, Mansour mu desul, Mansour mooy Abdullahi, Habibullahi, Safiyullahi, Najiyullahi, mooy Kalimullahi, mooy xaatimil anbiyaayi, mooy xaatimu rusli, mooy muhyin, mooy munjin, muzakkirun, nasirun, mansurun. Bayi Mansour de way na la, Bayi Mansour way na la, Bayi Waseynu way na la. Góor ga lépp lu mu am ci la ko amee, wóor na. Lu mu dogal, dogal bi yàgg na Yàlla. Waaw waaw, Bayi Omar way na la, Bayi Omar ba way na la. Góor ga lépp lu mu am ci la ko amee, xam na. Lu mu dogal, waaw waaw. Alaaji Bambo bu dee way na la, Muhammad Yasin de way na la, Muhammad Basir de way na la. Ñoom de lépp lu ñu am ci lañ ko amee, xam na. Lu mu dogal yi tagg Yonent ak waat ndeysaan. Soppe Mansuuri way nañ la, soppe Mansuuri way nañ la. Ñoo bëggoon Yonent bi ak a bëggati Yonent bi, bëggati Yonent bi, bëggati Yonent bi. Lépp lu ñu am ci lañ ko amee, xam naa. Ak Yonent ak waa, waaw waaw. Du sunuy pexe, wóor na.
Ya Rasulallah, ana ku bëgg Man sañ naa leen a dagg, waaye ñii ñëw bis bi, ñii fu Mamadou Mansour fanaan, ñu fanaan ci ginnaaw. Tey ñun ñi toog ci taabal bi, bu leen neexoon ni jóg leen jox ma sunu bis ñooy ko. Gis nga ni at mu jot dañuy dagg ay mbubu nuróole ko. Kon tey xam naa ci seen xol te mooy bu ngeen sañoon woyal Modou Mansour ba fajar, waaye lu fi nit ñi def yéen lañ ko defal. Yéen seen diggante ak Modou Mansour daanaan ngeen. Waaw, barab bi moom bàyyi ko rek, dinaa ko mos a door ko fenn.
Waaye di ko ñaan moom borom bi mu julli ñu ci ki nga xam ni moom rek moo ko xam, moom rek moo ko tiim, moom rek moo xam darajaam, moo xam tolluwaay, moo xam tabarakallahu na mu toll, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaan borom bi ba tey mu julli ñu ci ki nga xam ni mooy buntu sayyiduna Muhammad, di saaxibul faydul akbar, aba saaxibul faydul akbar, Mawlana Abul Abbas Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mi nga xam ni sayyiduna Muhammad rek moo ko xam. Waaye di ñaan borom bi tabaraka wa taala, Thiénaba gii ñu ne nga xam ni Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck liggéey na liggéey bu rëy ba nu jot ci salaatul fatiha bi fii ci Thiénaba. Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ak leeram te tas ñu ci barkeem ak mboolem kuy njabootam. Di nuyu waa xadara bi yépp, tabaarakallahu, di am mbégte ak contentement bu baax ci sunu teewaay fii, ndax yaakaar naa ne xadara bi moom xadara la boo xam ni dafa yàllawe lool, saf Yàlla lool, wuuteeg xadara yu bëri. Fi ñuy tàmbalee nag mooy Serigne Mansour Mboup mi nga xam ni moo tax ñu teew fii, di suñu wëllëre, di suñu xarit, am engagement lool, xam boppam. Waaye bu ñu ko nuyu dañuy jàll ci kilifaam bi nga xam ni mooy wasilaam, mooy Mouhamadul Mahdiyu Ba mi nga xam ni tabaarakallaahu sëñ Mansour da koo sopp lool, bëgg ko lool, doyloo ko lool. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy magu Sëriñ Mansour, muy ba bay alxaaji Sëriñ Pambu mi nga xam ne moo ñu jëbal micro bi nii, nekk koo xam ne tabaarakallaahu suñu lépp wéyur la. Ci biir loolu ñu ñëw teew ngir cër bu mu ñu sédd, waaye loolu taxul ñu teew ngir cofeel goo xam ne séq nañ ko bu yàgg a yàgg. Ànd ak Serigne Mansour Diak mi nga xam ne Seydi Ahmed Tidiane moo ñu boole, ànd ak Serigne Babacar mi nga xam ne sama xarit la lool, ànd ak suñu rakk Serigne Pape Modou, Serigne Fall Seck ak ay xaritam, tabaarakallaahu, délégation bu yaatu ak soxna yi nga xam ni ka ci jiitu mooy soxna Fatma Seck ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp. Yaakaar naa ni mu ne su koo lim. Waaye di jàll ba tey di jël suñu nuyoo di ko wàcce ci Thiénaba, di ko jaarale ci suñu xalif général muy Baye Abdourahim Seck. Waaye di jël nuyoo boobu di ko wàcce ci sunu kilifa muy Serigne Cheikh Tidiane Seck, xalifa Baye Serigne Mahamadou Seck, nga xam ne tabarakallah mooy sunu waajur waaye moo nu yar. Ànd ak ñoo xam ni sunuy nawle lañu, sunuy xarit lañu, ñoo taxaw nii tiim ñu, ñu bokk lépp, ñu jógee ca campement ngi xoox, lenn rek nekk seen yitte muy bisu Serigne Mansour Mboup bii de danañ ñëw ànd ak yow ngir fas yéene koo taaral. Comme ni ñu ko Serigne Cheikh waxee, bi ma nee ko Serigne Mansour daf maa def ma nekk premier invité d'honneur, mu ni ma na nga fexe ba bul ko cif ne taxawaay bu la ca war na nga ko def. Di wàccaat nag ki nga xam ne mooy Serigne Madi, waxtaan wi neex na, am na solo, saf na Yàlla, tabaarakallaahu, ndax liñ nit ñi rawatina ndaw ñi dañoo mar Yàlla, ndaw ñi dañoo mar Yàlla, ndaw ñi dañoo mar Yàlla.
Te di wër nag ku leen xamal Yàlla. Képp ku leen di téye ci ab barab, na fekk nga mën leen a mosal Yàlla. Ndax dañoo wax ni kuy ut ak sëriñ ci yéen te nangu ko, na xam ni ak sëriñ du nguur, sori na ko. Waajala yaakaar di daw guddeeg bëccëg ngir Yàlla, xamal ko Yàlla. Soo ko mënul, nga wëri ku ko xamal Yàlla te yar ko ci sunna, waaye bul ko yar ci say bànneex. Tërbiya nit ba muy dox ci say bànneex yomb na, waaye tërbiya nit ba léppam di Yàlla moo jafe. Nitu Yàlla ba mu demee ci xadaratul ilahiya, fukk buntu borom ba, borom bi ni ko kokkan la? Mu ne ko mën a diw. Mu ne ko dellul, mu ne ko dellul. Boobu da doon misaal alfanaa fillahi. Ñu ni su fekkee ni bekk suukar da nga koo dugal ci kaasu ndox ba mu seey, nga ni suukar mu wuy la, xamal ni suukar seeyagul. Waaye bekk suukar bi boo ko dugalee ci kaasu ndox ba mu seey, boo nee suukar, suukar du wuy, waaye ndox maa lay wuy, ndax ndox maa fa nekk. Moo tax nit ki su fekkee dafa jeex takk ci Yàlla, tabarakallahu, day mujj léppam nekk Yàlla. Nitu Yàlla ba mu góorgóorlu waatee di góorgóorlu waat ba àgg ca buntu xadaratu ilahiya, fëgg buntu borom ba, borom bi ni ko kokkal la? Mu ne ko yow wax, mu ne ko asil. Waaw, ndax foofa tabarakallahu képp ku fay dem da ngay jeex tàkk ci suñu borom. Ab sëriñ nag bari na ku naan damay ut ab sëriñ te xamul sax lan mooy sëriñ. Comme niñ koy waxee, yasxabu seyxan arifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik, ba mu jeex, ba bayti ba jeex. Mais bëri na ku naan damay ut ab sëriñ te xamul sax lan moo ko war digganteem ak sëriñ bi. Te ñeent lay sëriñ bi tërbiya ci taalibe bi. Maam Umar Ndaak amuloon sëriñ. Lan moo tax ñu bëgg jël affaire tënk ko ci ay sant, ne ko sant Sekk rek moo war a nekk sëriñ, wala ko sant si rek moo war a nekk sëriñ, te mbir yi ne ko ci ay sant. Yonent bi Sidi Ahmad Tijaani sore nañu loolu ci askan, ci zahir, ci dëkkuwaay. Moo tax mbir yi nekku ci ay sant, ki sant Mbuub, ki sant Sekk, ki sant Fall, képp koo xam ni moo la gën a jël salaatu faatihi, gën laa góorgóorlu am say xawma rabbi, moo lay gën a jege boromam. Ñeent yi la ab taalibe war a sàkku ci ab sëriñam. Sëriñ bi it loolu la ko war a defaral. Ba ci njëkk mooy lan? Jëmm ji. Bi ñaareel ba mooy ban? Xol bi. Ñetteel ba mooy ban? Xel mi. Ñeenteel ba mooy ban? Ruux gi. Ñeent yi kese la. Jëmm ji dañ koy tërbiya, di ko defar, di ko defar, di ko defar ba moom fu mu toll du am yitte ci leneen ku dul boromam tabaraka wa taala, Seydina Muhammad Mawlana Bala Ba Sidi Ahmad Tidiane. Waaye ñuy defar xol bi, di defar xol bi, di defar xol bi, di ko fóot, di ci duy leer ba Yàlla fees ci dal. Ndax ab bitel boo ko téyee, boo ci deful ndox rek ngelaw ci na. Moo tax dañ ne Yàlla néegam xol la, du dugg di gis leneen. Benn dafay wéet ba mu gën dem feneen. Ba ca topp mooy ban? Xel mi. Bëri na koo xam ne dañ ne sëriñ bu mag la, te bu kàbbaree julli mënut a fexe fexe ba du xalaat leneen ci àdduna. Te fekk nit ki tabaarakallaahu bokk na ci ñuy defar mooy xel mi. Dañuy defar xel mi, ne defar xel mi. Bëri na ko toog di xalaat, di xalaat lu bon te neexu la, waaye mënu koo bàyyi. Ñuy defar xel mi, di ko fóot, di ko fóot ba doo mën a xalaatati lu neexul suñu borom. Ba bu kàbbari julli, xelam day alimenté wu ci borom ba ca xadara ba ba muy sëlmal, te du jug ci Yàlla fu mu toll. Fu mu toll day waaru ci Yàlla. Du xaar conférence wala muy xaar ab jotaay di ca waaroo. Fu mu toll xolam ak xelam ak ruuxam ak jëmmam du jug ci Yàlla. Ñett yi nag bu sa jëmm, sa xel, sa ruux, sa xol plafonné ci borom bi, ci ngay nekk insaanu kaamil. Mooy nafsul amaaratun bi suuy, nafsul lawaama, nafsul mutmainna, nafsul mulhima, nafsul radiya, nafsul mardiya, nafsul kaamila, di juróom-ñaari bakkan yoo xam ni moom la ñuy defar fóot ko ba nga nekk insaanu kaamil ba am pourcentage ci kamal. Fii la ñuy jaar taalibe bi ngir mu mën a jariñu ci boromam. Léegi nag ginnaaw loolu, yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaaree taalibe bi mooy ban yoon? Yoon boo nga xam ne moo nekk ci kaw mooy buntu Yàlla. Buntu Yàlla ku fa taxaw, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jaaru ci moom du àgg ci Yàlla. Sayyidina Muhammad nag dafa nekk foo xam ne kenn attanu ko ku dul ka nga xam ne Yàllaa koo sàkkal boppam taf ko ci Sayyidina Muhammad, mooy Mawlana Abul Abbas Sidi Ahmad Tidiane. Sidi Ahmad Tidiane mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo taxaw ci buntu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñetti xatmu mu am, bu yeboo ñu bàyyi ko xel: xatmu nubuwa, xatmul wilayati, xatmul xulafaa yi. Am na boo xam ne nag yaakaar naa ne siiwul, waaye ñetti xatmu yi moo am: xatmu nubuwa, xatmul wilayati, xatmul xulafaa yi. Ku nekk xam na ne xadaratul jumaa ñetti salaatul fatih la ñuy jàng. Dañ ne la xadara jumaa boo jàngee ñetti salaatul fatih, yaa nga ceew ci xadara ba, sa ruux gii mu ngi alimenté wu ci leeru borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee boo bu njëkk ba boo nee salaatul fatihi ba mu jeex, da ngay ubbi buntu Sidi Ahmad Tidiane, nga jàngaat beneen salaatul fatihi, ubbi buntu yonent bi, nga jàngaat beneen salaatul fatihi, ubbi buntu borom bi tabaraka wa taala. Sa ruux ma nga ci xadara ba di alimenté wu ci leeru borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Sayyidina sallam nag moo man loolu ak Mawlana Abdullah ba Sidi Ahmad Tidiane ñi nga xam ne faatu wunu law lam yalux fii fadail kawni talaatuhu tabqal bariyata fi zulma Yàlla. Léegi su ko defee wasila bi nga xam ne foofu lay daane leen, mooy wasila bi nga xam ne moom la mën a nit ki mën a jariñoo ci Seydi Ahmad Tidiane yi, jariñoo ci yonent bi, jariñoo ci borom tabaaraka taala. Képp ku ko amul doo àgg ci Yàlla. Wasila képp ku ko amul doo àgg ci Yàlla. Ab sëriñ, ab jigéen mën naa jël salaatu fatihi di góorgóorlu ba mën a defare ay nit ñu àgg ci Yàlla. Mais jigéen ñi dañoo yaakaar ni ñoom ca waañ wa rek, mais jigéen ñi li naan parité ak yooyu noonu, fi mu gën a nekkee mooy lépp lu góor mën a am ci tarixa bi di martaba, jigéen mën na ko am. Jigéen ñi nañu jël wér salaatu fatihi, rawatina ndaw ñi. Bi ci topp mooy nañu bàyyi xel xam ni Seydi Ahmad Tidiane nee na jamono ji jamono yi ndaw ñi la, yéen ndaw ñi bu leen xaddi. Sunu borom tabaraka wa taala desal na leen gën a yërmande. Yéen ndaw ñi bu leen xaddi, sunu borom tabaraka wa taala desal na leen gën a yërmande. Yàlla sunu borom du tëj ay buntu mukk. La jafe woon ca jamonoy mag ña tey la gën a yomb, muy xam Yàlla, àgg ci Yàlla, defaru ba mën a defaraat. Waaye su fekkee da nga nekk emprunté, nekk ci oto bi yàgg fi lool te mënoo fexe ba mën a dawal, ñu ne ah sëñ Mansour mi de mooy chauffeur bi, doomam bu ñëwee moo war a nekk chauffeur bi, ab sëtam bu ñëwee moo war a nekk chauffeur bi, man sama man ab emprunté rek lay doon, sama doom bu ñëwee emprunté rek lay doon, sama sët bu ñëwee apprenti lay doon. Loolu fu mu tegu? Noonu l'islam. L'islam nag mooy yoonu njub bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko tracé ngir ñu mën ca jaar ngir am ngërëmam. Léegi buntu Yàlla mooy yonent bi, buntu yonent bi mooy Sidi Ahmad Tidiane. Sidi Ahmad Tidiane moom nag mooy xutbul aarifina. Képp ku mën a mos Yàlla maye gi nga xam ni Sidi Ahmad Tidiane fii ba àdduna tukki mu ngi koy tëbb góor Yàlla yi, dafa mel ni géej goo xam ni vague yi dafa yëngatu ba benn vague dal ci tefes gi ba delluwaat, delluwaat gi mu delluwaat tooy tooy ba des ca tefes ga. Moo xam maam Alaaji Maalik la, moo xam maam Amay Ndax la, ak ñeneen ña ko ñeneen mag ak ñeneen féete suuf ñëpp, tooy tooy booba la leen borom bi taala sédd ci may Seydi Ahmad Tidiane. La des kat vague ya ak ca géej gi lépp mooy Seydi Ahmad Tidiane. Loolu mooy kanzul azam, du jeex, du yëngatu, ndax ci borom bi la bàyyi koo, jaar ci yonent bi, jaar ci Seydi Ahmad Tidiane. Moom Amay Ndax nag radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ñu fàkkal dëkk bi di Thiénaba, nga xam ne mu nga bàyyi ko ci Thiénaba Kajoor. Maa ngi ndax kan moo ko defar? Bàyyi ma Amay Ndax bàyyi moo nekkoon sëriñam. Déedéet, maam Cheikh Amadou Ba nu mu sant Ba moo ko defar. Léegi su ko defee moo lay woon mbiri nekkul ci sant. Maam Amay Ndax mu jógee Thiénaba Kajoor, xam ne moom yor na mbooloo, yor na alal, yor na sàq dugub, yor na lu ne, waaye gis na ni am na manquement ci digganteem ak boroomam ngir mën a defar nit bu àgg ci Yàlla. Tombeeg muy def ay ñaan, di def ay listixaar, ba borom bi envoyé ko lettre bu bàyyi ko ci maam Cheikh Amadou Ba, mu wuyu ji, mu def listixaar, xam ne lii li mu doon ñaan di ko ñaan borom muy wasila mooy lettre bii, mu wuyu ji ko, ànd ak moom at yu bëree bëri, ñëw nangulu ko kenn nangulul, jeex ci moom tak. Ndax sa wasila loo gën a jeex ci moom di gën a jeex ci Seydi Ahmad Tidiane, te Seydi Ahmad Tidiane loo gën a jeex ci moom di gën a jeex ci yonent bi, te yonent bi loo gën a jeex ci moom di jeex ci borom bi taala. Moo tax mag ñu baax ñëpp coow lee fi nekk rek, ku ci nekk mel na kuy ay parti politique naan Thiénaba Thiénaba, Tiwaawan Tiwaawan, Leneen ak leneen, waaye lenn rek moo fi nekk, muy taalibe Sidi Ahmad Tidiane. Sidi Ahmad Tidiane mooy asamaanu jàmm yi, moo tiim jàmm ñëpp. Yonte sansam di ko tëbb leer yi. Képp ku mën a mos Yàlla moo la koy mosal. Moo tax mu ne man Cheikh maay wane yoonu Yàlla, maay yoonu Yàlla, maay fa ñëpp jëm, maay kaas ba, maay nan nga, maay nandale. Man Cheikh, man Sidi Ahmad Tidiane, maay sang gaa yi jiitu woon, tey seen jiit. Képp ku fi mos a jiitu, man Sidi Ahmad Tidiane maa la may njiit. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day woye di lool, dem di sàkku ji leneen, yaakaar ne mën na ci amee Yàlla. Yoon wii moo di cosaani yoon gaa yi Yàlla yëpp fii la ñu jaar. Képp ku jaar faneen doo dégg mukk yegg na. Urwatul wusqa yi ngay dégg ci alquranu karim, li Yàlla wax naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Xam ngeen mooy lan? Mooy leeru tarixa bi. Tur wee siiw léegi, ndax leer gi bi mu demee wàcc Sidi Ahmad Tidiane, turu Sidi Ahmad Tidiane siiw, Tidiane gi ñu naan tarixatu Tidiane yi. Waaye leer ga yonent bee ko yoroon, daan ci defar saxaaba yi, taabi'ina yi, saxaaba yi defar leen. Moom Sidi Ahmad Tidiane ñëw doon na ko ci yonent bi 100%. Moo tax mu ni naalal xilaafata qad saat wirasatuhu ataahu xatmu min arrahmani wal jaham. Moo tax Sidi Ahmad Tidiane ni maay wane yoonu Yàlla, maay yoonu Yàlla, maay fa ñëpp jëm, maay kaas ba, maay naan nga, maay nandale, maay sang gaa yi jiitu woon, tey seen njiit. Képp ku fi mës a jiitu, man Cheikh maa la may njiit. Axtaab yi ak axwaas yi ak mafatihul kunuz ak afraad yi, ñoom ñëpp man Cheikh maay seen fatiha. Ñu ne ko nu mu demee? Mu ne man Cheikh bur Yàlla ma fal may jëmmi pays bu màgg ba la njëkk dunya bi lu yàgg-yàgg. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ni pays boo fi gis bul génn benn, man maa ko sos, man Cheikh. Ginnaaw ba Yàlla ak yonent ba maa fa sës ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Ñu ne ko ah, mu ni may tëbb mboolem mbindeef ci dund. Kon nag lenn rek moo fi nekk. Mag ñu baax ñëpp ci Sénégal ak ñu nekkul ci biir Sénégal, ñoom ñëpp kenn rek lañ xam, muy kullu suyuuxi fa qawlul xaqi munfaridan min xadratil xaybi anna rabba alam. Boo demee ci xadratu ilaahi, dafa mel ni Sidi Ahmad Tidiane yi day asamaan. Dégg nga jaam ñi maa amay ndaaga ñoom Amalaaji Malik tabarakallahu, ba ci tabarakallahu ñu leen gën a kawe, ñoom ñëpp mel ni garab yi ci kaw suuf. Ni taw bi di sottee di suuxat garab yi, noonu la Sidi Ahmad Tidiane leen tawee seen kaw, leen tëbb leer Yàlla yi. Kooku bu nga moo tax coow lee bëri rek. Moo tax képp bépp ndaw la topp coow li ba dem faneen, yaakaar ne mën nga faa naan Yàlla, wallahi da nga fa yàgg waaye doo mus Yàlla. Nañu sax ci tarixa Sidi Ahmad Tidiane bii, jëli salaatul fatihi, waaye ut seyxum rabbi. Ndax salaatul fatiha bëri na ñoo xam ne, may ma benn minute, bëri na ñoo xam ne dañuy dem sonn loolu ci xadara jumaa, sonn loolu ci wasifa yi, waaye buñ tëjoo seen biir nag xam na ni départ wuñ sax, xam na ni demuñu. Xam na ma ko waral? Dañoo amul seyxul murabbi. Seyxul murabbi lañu amul. Da ngay jël salaatul fatihi di góorgóorlu am seyxul murabbi bu lay pikiir leer gi, ngay avancé di gën a naan ci sa leeri boroom, say ñaaw ñaaw ak tilim tilim yi di wàññeeku, jikko yu tedd yi di dugg ci, ngay dem ba nekk insaanu kaamil, comme ni ko sëñ Maodo di waxee, doo mën a bañee ci doomu aadama. Lépp loo gis dañ ci gis jëmmi borom bi. Boo gisee am xar mu tëdd fii wala aw bay sax ngay dox, na nga koy teggi ngir bañ koo yàqal tëddaayam bu njëkk. Su ko defee tabarakallah, sëñ Maodo ñu ngi lay gërëm bu baax sa taxawaay ci sëriñ Mansour tabarakallah, ak sëñ Pape moom mii mi nga xam ne mooy sëñ magu sëñ Mansour tabarakallah, yéene ko lépp lu baax lu mu am. Waaye di ñaan sa borom tabaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla def ay taalibe Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, ndax mag ñi loolu lañu amoon, mag ñëpp loolu lañu amoon. Maam Alaaji Malik jaar na ci tarixa bi, maam Sëñ Tuuba jaar na ci tarixa bi, maam Ahmadou Dak jaar na ci tarixa bi, maam Baye Niass jaar na ci tarixa bi tabarakallahu, maam Cheikh Fouta jaar na ci tarixa bi. Te ku ci nekk boo ko fëggee biir bàmmeelam lu lay wax? Taalibe Cheikh la, waaye nekk ci kaw suuf lu ñu dugg ci. Kon nag Yàlla nañ sa borom def dëgg dëgg taalibe Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi. Ñoo ngi jégalu ju baax ci kàddu yi, di ñaanal tabaraka wa taala Baye Abdourahmane nga xam ne mooy xalifa bi Thiénaba, Yàlla Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Sëñ Madou yi damay wax sëñ Mansour ni ko sëñ Madou yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaayam ci Thiénaba, ndax xam ne moo tax am na ndaw ñoo xam ne fexe nga ban bëgg salaatul fatihi, te bu nga bëggul woon dañuy sànq. Salaatul fatihi képp ko woon ginnaaw xamal ni sànku nga. Kon nag yow mi leen gide yi ba fexe ban bëgg salaatul fatihi, bëgg gi nga ko bëgg ëllëg ñu mën a ramu seeni wajur ba ramu seeni goro tabaarakallahu, loolu rek kenn mën na ko fay. Kon nag tabaarakallahu ñu ne ci yoon woowu lan ne barki démb damay xadara jumaa ci jàkk ji nekk ci kër gi, di daa jàkk ji nekk ci kër Baye Serigne Mouhamed Seck, di xadara di xadara di xadara ba ci yàgg rek mënatuma wax laa ilaha illallah. Ma dem ba ci yàgg rek Sidi Ahmad Tidiane fenk mel ni jant boo xam ne day bëgg a sox.
Wallaahi Yàlla xam na ko. Mel ni jant buy bëgg a so di dem, ma ni tekk waxatuma laa ilaaha di ko xool. Xar kan ngaa ngi leer nañ, moo takk ay weer mu muuru nii di dem di dem ba mel ne jant boo xam ne ngoon gi dee bëgg a so. Moo tax kenn du Seex Sidi Ahmad Tidiane. Képp ku koy lam-laamee da nga koo xamul nag, waaye képp ku xam tabaarakallahu da nga xam ni fenn rek nga mën a amee Yàlla, muy tarixa Seex Sidi Ahmad Tidiane ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Seex Sidi Ahmad Tidiane. Ñoo ngi jégalu baax ci kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ña daa tarbiya nit ba mu yaru topp baat bu rëy bi ngir mu mucc ci luy ba deewayoo bu koy ñàkkloo fayda ci dun bi. Àjjanay buur bi mi ngi ko dencal ñiy matal julli te dëddu dun bi. Muy góor mu jigéen ku dem àjjana ya am fa tar ba ëpp àdduna bi. Tabaxi aljana ya wurusi weer la, xaalis weer la, xanjaram bi wurusu yaxuut ak wurusu mar jaanak lawlu tak sabar ja tambe. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér.
Cheikh Sidi Ahmad Tidiane koko yadiyun li fadlallahi daawudun maami Seydina Limaamu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane.
Waay loxo yi waay.
Mooy buntu bilaani, mooy xam Yàlla boo ko xamul jaaral fii mar naan xool ba kaniinun. Bismillahi ma jóg di way sama sëriñ bi may wayal, Seydi Limaamu lay wayal, sët wen tubbe. Ah, bismillahi ma jóg di sama sëriñ bi may wayal, Seydi Limaamu lay wayal, sët wen tubbe. Ayan bay Omar ba mooy sa baay, Mama Yaasin de mooy sa yaay, Soxna Yaasin Tarmiya, sët wen tubbe.
As gor ni yow.
As gor ni yow.
Lu mu la defal.
Lu mu la defal.
Lu rëy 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 rëy.
Lu rëy rëy rëy.
Soo ko nee jaajëf.
Boo ko nee jaajëf.
Wàccoo ngeen.
Ah, Baye Maguette ne wàccoo ngeen.
Loola nga am.
Loola nga am.
Fay moom Yàllaa koy def.
Fay Yàllaa ko.
Fay Yàllaa koy def.
Fay Yàllaa koy def.
Moo am lu muy fayee.
Moo am lu muy fayee.
Jaajëf nag.
Jaajëf nag.
Noo ko ci sunu biir.
Ñoo ko waxante sunu biir.
Warteef la.
Warteef la.
Ñu ngi ñaanal Yàlla.
Nee na ñu ngi ñaanal Yàlla.
Ousseynou Mboup.
Baye Alxaaji Ousseynou Mboup.
Yal na ko Yàlla dolli yërmande.
Yàlla na Yàlla dolli yërmande.
Yal na Yàlla dolli ko yërmande.
Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande.
Waaye njaboot gi mu fi bàyyi.
Njaboot gi mu fi bàyyi.
Yal na ci Yàlla teg loxo.
Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Yàlla na Yàlla dimbali leen.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Yal na leen Yàlla musal.
Yàlla na leen Yàlla musal.
Bari na day koo xam ne.
Nee na bari na foo xam koo xam ne.
Di nga wax ci Ousseynou.
Di nga wax ci Baye Ousseynou Mboup.
Ma xam ca loo xam ne.
Ma xam ca man loo xam ne.
Loo xam-xam-xam.
Loo xam-xam Baye Ousseynou.
Ma xam ci loo xamul.
Man Baye Maguette ma xam ci loo xamul yow.
Dafa danoo ànd ci waxtu bu nekk.
Ndax ànd nañ waxtu wu ne.
Wax fu ne.
Wax fu ne.
Jaar fu ne.
Jaar fu ne.
Ba fii.
Ba fii.
Ousseynou xam naa ko de.
Nee na Baye El Hadj Ousseynou Mboup, Baye Maguette Diagne ku ko xam la.
Waaye yéen ñi njabootam.
Waaye nag ñi nga xam ne mu ñoom la njaboote muy ñun ñii.
Yal na Yàlla barkeel leen.
Baye Maguette ne yàlla na Yàlla barkeel, wax leen amiin.
Li ma gën a neex day.
Nee na daal moom li ko gën a neex.
Déggoo gi.
Nee na njabootu Baye Ousseynou déggoo gi nekk seen biir.
Déggoo gi ma gën a neex.
Déggoo gi daal moo ko gën a neex.
Lépp ma neex nag.
Nee na lu ko neex la.
Lépp ma neex.
Lépp ma neex.
Waaye looloo ma ci dàq.
Waaye déggoo gi ma ci dàqal.
Tax bu nu fi Ousseynou bàyyi woon.
Ndax bu nu fi Baye Ousseynou bu bàyyi woon.
Dénk ma leen.
Dénk ma leen.
Yéen it mu dénk ma leen.
Yéen mu dénk ma leen.
Ñu dénkante.
Ñu dénkante.
Su fekkoonte ni yaar ngeen weneen yoon.
Bu fekkoon jaar ngeen weneen yoon.
Moo mënta ànd ak yéen.
Woo mënta ànd ak yéen.
Dama leen di bàyyi ngeen dem.
Dama leen di bàyyi ngeen dem.
Te ma jaar ci yoon wi ma xam.
Te ma jaar ci yoon wi ma xam.
Waaye nag yoon wi seen baay bëggoon.
Waaye yoon wi ba seen baay bëggoon.
Jaar ngeen ci.
Foofu rek ngeen jaar.
Wi ma bëggoon.
Wi ma bëggoon.
Jaar ngeen ci.
Jaar ngeen.
Kon sama jaajëf nag.
Sama jaajëf.
Maa ko moom.
Maa ko moom.
Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf.
Gërëm naa leen.
Gërëm naa leen.
Sant naa leen.
Sant naa leen.
Sant seen yaay.
Sant seen yaay yi.
Ndax déggoo gi ci yéen.
Ndax déggoo gi ci yéen.
Seen yaay ko def.
Seen yaay ko ci def.
Bu ñu dëkkoon ci xiiroonte.
Bu ñu dëkkoon yow ci xiiroo.
Bu ñu gisatul Ousseynou.
Bu ñu gisatul Baye Ousseynou.
Kenn du leen mën a boole.
Kenn du leen mën a boole. Dëgg la.
Kon Yàlla mi mën a dimbali jaam.
Kon daal Yàlla mi mën a dimbalee.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Yàlla Yàlla dimbali.
Na leen Yàlla suturaal.
Yàlla Yàlla suturaal.
Ibalaam.
Ibrahima Lam Mboup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Man ngaa uuf.
Man ngaa uuf.
Uuf nga.
Uuf nga.
Looloo la war.
Looloo la war.
Def nga ko.
Def nga ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la.
Yal na Yàlla fay la.
Ci biir.
Ci biir.
Ak ci biti.
Ak ci biti.
Li ci des daal.
Li ci des daal.
Mooy diggante Serif.
Mooy diggante Chérif.
Ak Mahdi.
Ak Imaamul Mahdi.
Mu joxe ñaan.
Ñu joxe ñaan.
Ñu ñaanal leen.
Ñu ñaanal leen.
Yàlla dolli leen seen Dolli seen dimbal.
Yàlla dolli sutura. Dolli seen dimbal.
Dolli seen wërsëg.
Dolli seen wërsëg.
Dolli seen wér.
Dolli seen wér.
Bi jaay nabi Mustafa.
Bi jaay nabi Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Mansour.
Mansour.
Tubaarkalla.
Tabaarakallahu.
Nit de amul lu dul nungu kilifteef.
Nit daal amul lu dul nungu kilifteef.
Ndax boo bañee ku la yilif it.
Ndax boo bañee ku la yilif it.
Da ngaa bëgg di kilifa.
Da ngaa Da ngaa bëgg di kilifa.
bëgg di kilifa. Boo bañee ku la yilif.
Boo bañee ku la yilif.
Da ngaa bëgg di kilifa.
Ah, da ngaa bëgg di kilifa.
Boo bañee kilifa ba noppi nag.
Boo bañee kilifa ba pare.
Te bëgg koo yilif.
Te bëgg koo yilif.
Doo yilif ko am fayda.
Doo yilif ko am fayda kat. Wax nga dëgg de.
Kon yal na Yàlla dimbali leen.
Baye Maguette ne daal yàlla yàlla dimbali leen.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Yàlla yàlla sàmm leen.
Ci biir ak ci biti.
Ci biir ak ci biti.
Ngeen baal nu ak.
Ngeen baal nu àq.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi gërëm.
Ñu ngi gërëm.
Mansour, yàlla na nga gudd fan.
Mansour, yàlla nga gudd fan.
Nan ñaan, nañ ñaan la.
Waaw, Baye. Sama sëriñ Seydina Limaamul Mahdi, xam naa ni wóor na ma ni nee na mënu ma koo fay. Lenn xam naa ko. Li ma mën a assuré ci sama àdduna leen rek la. Wóor na ma ni Seydina Limaamul Mahdi laa bëgg. Loolu daal mën naa koo assuré moom ci sama àdduna. Ba ma tegalee kaamil loolu ma wat ko. Li ci des Yàllaa xam. Waaye sama cofeel ci moom loolu moom wér na moom. Jaajëfal naa njabootam gi nag. Di ñaanal waa kër gi yëpp. Maam Biram boobu borom xaalis bi nee na demb Dañoo ñu ne foo toll.
Dañoo ñëw ne ma foo toll ci bis. Man de bis moom bis Seydina Limaamu.
Man ne bisu daal bisu sang bi la Seydina Limaamu. Du ma ko waajal.
Ci yeneen côté.
Ci yeneen boor.
Damay bàyyi rek.
Damay bàyyi rek.
Muy dox.
Muy dox.
Maam Biram.
Maam Biram.
Yëkkati ay junni.
Yëkkati xaalis bu bari.
Ak ay 2000.
Ak i 2000.
Boole ko ba mu bëri.
Boole ko ba mu bëri.
Bi ma ko joxee.
Bi ma ko joxee.
Dama ne ko yow doo def yëfu gone.
Dama ne ko yow, ah, loolu de doo def yëfi gone.
Xaalis bi ma jox.
Xaalis bi ma jox daa bari.
Mu ne ma bu gàmm gi jeexee.
Mu ne su gàmmu gi jeexee.
Laay commencé di waajal.
Laay commencé di waajal.
Li ma am nii.
Li ma am nii ma jox la ko.
Sama yaram daw.
Sama yaram daw.
Ma daal koy ñaanal Yàlla.
Ma ñaanal ko Yàlla.
Anta Ndiaye.
Anta Ndiaye Diop.
Teg ci ay junni.
Teg ci junni.
Boole ko.
Boole ko.
Ma ñoo la ko jox.
Ne ma ñoo la ko jox.
Man leen kon ci téye leen xaalis.
Ma ne ko yéen téye leen.
Man dem leen duggi.
Dem leen duggi.
Jënd leen ay Na lépp baax.
Jënd leen i ginaar. Na lépp baax.
Ñu yor lépp.
Ñu yor lépp.
At mu jot.
At mu jot.
Ñoo yor waañ wi.
Ñoo yor waañ wi. Léppay dox.
Dañ maa bëgg ba.
Dañ maa bëgg ba.
Même ñi ma bokkal ndey Suñ ma gisee ma taxaw.
Ñi ma bokkal rek bàyyi. Suñ ma gisee ma taxaw ak ñoom.
Ñi muñ faa ñëw.
Ñi mewun faa ñëw.
Xam nañ ko bu baax.
Xam nañ ko bu baax.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Ñoo am fulay.
Ñoo am fulay.
Mel ci man noo xam.
Mel ci man noo xam ne.
Suñu xasee ba taxaw.
Bu ñu xasee ba taxaw.
Nit ñi moo ta ñëw.
Nit ñi ma wut a ñëw.
Aji fàjjeg noonu la.
Aji fàjjeg noonu la mel.
Waaye nee naa leen yéen.
Yéen nag.
Man ak yéen.
Man ak yéen.
Ñoo bokk entreprise.
Ñoo bokk entreprise.
Sama papa moo yoroon fi benn entreprise.
Bàyyi Alaaji Ousseynou entreprise la yoroon.
Bi mu yoroon.
Bi mu yoroon.
Man mi maay directeur.
Nee na moom mi mooy directeur bi.
Waaye ñi ci doon liggéeyee.
Waaye ñi ci doon liggéey.
Ci lañ bokk.
Ñoom ci lañ bokk.
Xam nañ li ma leen wax.
Xam nañ li ma leen wax.
Ma leen di ñaanal Yàlla.
Ma ñaanal leen Yàlla.
Yàlla na Yàlla gën leen.
Yàlla na Yàlla gën leen dëgëral.
Yàlla gën leen taxaw.
Yàlla taxaw leen.
Sëñ Madiou.
Imam Madiou.
Ñii moom.
Ñii nag.
Maa ngi ñaan nga ñaanal leen.
Waa ñu mooy ñan?
Ñun waa Sopp Sóora yi.
Waa daayira Sopp Sóora.
Ba ñuy def daayira Sopp Sóora.
Ne ba ñuy def daayira Sopp Sóora.
Man damaa jékki-jékki dégg ko ci koñ bi.
Damaa jékki-jékki dégg ci koñ bi ñu naan daayira Sopp Sóora.
Yor ay magnétophone.
Yor ay magnétophone.
Jël ay écouteur.
Jëli écouteur.
Rof ko ci.
Rof ko ci.
Sukk nii.
Sukk.
Di jàng.
Di jàng.
Nekk ay xale yu ndaw.
Nekk xale yu ndaw.
Boobu amaguma at yi moom.
Boo amaguma at yi.
Ñu ni daayira Sopp Sóora.
Ñu ni daayira Sopp Sóora.
Ma ne lu tax?
Man lu tax?
Ñu ni yow lañ sopp.
Ñu ni yow lañ sopp.
Ma ñëw ni leen.
Ma ñëw ni leen.
Yonent bi rek ngeen ma bëgg.
Yonent bi ngeen ma bëggee.
Ndax man wóor na ma du ma sëriñ.
Ndax man du ma sëriñ.
Seen mbokk taalibe laa.
Seen mbokk taalibe la.
Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla.
Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla.
Yéen ñi ñëpp.
Yéen ñi ñëpp.
Yàlla na ngeen nekk.
Yàlla na ngeen nekk.
Ay tàggkat yonent.
Ay tàggkat yonent Yu mag.
yu mag. May ànd ak yéen.
May ànd ak yéen.
Bi réew mi.
Ci réew mi ak biti réew. Ñuy tagg yonent bi.
Tey loolu Yàlla.
Ah, loolu nag asti na.
Waaye bañ ma xoola, bañ ma joxel suukaru koor.
Waaye ban ma joxee suukar koor.
Dajaloo indi ko.
Dajaloo indi ko.
Ma dem sama sëriñ.
Ma dem sama sëriñ.
Ni ko addiyee jaay.
Ni ko addi jàngi.
Mun ma sóora.
Mun ma sóora.
Xale yi moom.
Xale yi.
Loo dogoon ci.
Loo dogoti ci ñoom. Day am.
Boobu ba tey nag.
Boobu ba tey.
Maanaam xeebuñu ma ci dara.
Xeebuñu ma ci dara.
Ñu nekk samay mbokki taalibe.
Ñu nekk samay mbokki taalibe.
Nekk samay rakk.
Nekk samay rak.
Am na ci ñoo xam ne ci ñoom.
Am na ci ñoo xam ne seen biir.
Sang bi rek lañ yaakaar.
Sang bi lañ yaakaar.
Ba ci bàyyi ma di président bi.
Ba ci bàyyi ma di président.
Sëñ bee ko may salaatu.
Sëñ bee ko may salaatul faatiha.
Nag ñoom ay mbokki taalibe.
Ay mbokki taalibe lañ.
Dañ ma bëgg lool.
Dañ maa bëgg.
Lii lépp ñoo ko fi indi.
Lii lépp ñoo ko fi def.
Dañoo sonn ci bis bi.
Sonn ci bés bi.
Man bu bis bi jotee rek.
Ba bis bi jotee rek.
Ma doon sëriñ.
Ma doon sëriñ.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Ñoo ma koy def.
Ñoo ma koy def.
Sëriñ kat Boo laalee ñun la bàyyi.
Sëriñ boo laalee ñun la bàyyi.
Soo yëkkatee sa loxo.
Boo yëkkatee ñun la.
Loo sant, soo yëkkatee sa loxo ñu daw ñëw.
Boo yëkkatee sa loxo ñu ñëw.
Loo santaane ñu def.
Loolu santaane ñu def.
Luñ ma def.
Ah, loolu de ak sëriñ ak taalibe ko daan def.
Man leen yàlla na Yàlla barkeel seen.
Kon nag ñaanal Mansour, ñaanal Yàlla, Yàlla barke seen Waaye lu ma nit lebal nag.
Waaye man lu ma nit lebal. Su ma la bëggee fay.
Bu ma la bëggee fay.
Jëmm ji laa lay fay.
Ci jëmm ji laa lay fay rek.
Ndax sama cofeel ci moom.
Ndax sama cofeel ci moom.
Xam naa ne amatuma intermédiaire.
Amatuma intermédiaire.
Ci bëgg dara.
Ci bëgg dara.
Di ko ñaan sama Doog ko ci moom.
Di ko ñaan Yàlla. Doog ko ci moom. Ca duma ko am. Loolu amatul.
Yàlla defal na ma ko.
Yàlla defal na ma ko say. Barke Seydina Limaam.
May jaajëfal maam Jibi.
May jaajëfal maam Jibi.
Sama rakk la.
Sama rakk la, sama xarita.
Ma jël bis bi jox ko.
Jël bis bi jox ko.
Pape, maa ngi jaajëfal bu baax Ibulaay Mbuub.
Ibulaay Mbuub, tabarkalla.
Sama mag la.
Sama maga.
Waaye am na lu tax ma gën ko Yow yéen ñëpp ko xam.
Waaye am na tax ma gën koo jox bis bi. Ndeela rek.
Ibra Dieng.
Ibra Dieng.
Noonu la mel.
Noonu la mel moom it.
Sëñ Mbaykan mi toogoon.
Sëñ Mbaykat bi toogoon fii.
Baax lool.
Baax lool.
Digganteem ak Paate rek.
Digganteem ak Paate jar na loolu ak sama diggante ak moom.
Sama xarit la.
Sama xarita, ma jox ko bis bi.
Ñeneen ak ñeneen.
Waa ak ñeneen ñi ma tuddoon rek.
Sëñ Maguette Diagne.
Sëriñ Maguette Faye. Waaw, Maguette Diagne Kaba.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ma ñëw nag ci Abdou Diouf.
Waa Abdou Diouf, ñu ñëwaat ci.
Sëñ Madi, yàlla na Yàlla fay.
Sëñ Madou, yàlla na Yàlla fay la.
Man li ma bëggoon a wax sax.
Li ma bëggoon a wax.
Sëñ Madi waxee.
Sëñ Madi bi waxee, sama xol daa sedd.
Kii sama mag la.
Kii sama maga.
Liñ seq bari na.
Li ñu seq bari.
Rakkam Modou Bousso.
Rakkam Modou Bousso.
Bi mu nekkee tout tànk.
Bi mu nekkee tout tànk.
Yaay ma ko indi ba ci man.
Yaay ma ko indi ba ci man.
Fekk ma fii ci fuur bi.
Fekk ma ci fuur bi.
Ma Modou ngi nii am.
Ni ma Modou ngi am.
Ma ànd ak moom.
Ma ànd ak moom.
Liñ ànd.
Li ñu ànd lépp.
Mu néew.
Mu néew.
Mu bari.
Mu bari.
Yàlla def na ci barke.
Yàlla def na ci barke.
Mi ngi may romb ak oto.
Mi ngi may romb ak oto di dem ak a ñëw.
Maa ngi ci sant Yàlla.
Maa ngi ciy sant Yàlla.
Mook Adama Diop.
Mook Adama Diop.
Léeg-léeg ma tooñ leen sax.
Léeg-léeg ma tooñ leen.
Leen yéen.
Ne yéen.
Maa ngi jàngal oto.
Maa ngi jàng oto. Waaye du ngeen ma jox addiya.
Waaye samay xarit lañ.
Samay xarit lañ.
Rakk Abdou Diouf.
Moom rakku Abdou Diouf la.
Yaayam kontaan ci ànd bi.
Yaayam bég ci.
Jël magam bu jigéen.
Jël magam bu jigéen.
Bokkalaat ndey ak baay.
Mu bokkal ndey ak baay.
Bi mu koy may borom
Bi mu koy may borom kër. Man la ko ni yaay la. Muy mati.
May séq ak moom loo xam
May seq ma loo xam ne ci waxtaan lu ko naqari ak lu ko neex du ko wax yaayam, man la koy wax.
Sëñ Abdou.
Sëñ Abdou Diouf.
Fii la dëkk ci kër gi.
Fii la dëkk ci kër gi.
Dama bëgg yéen ñëpp.
Yéen ñëpp daal.
Ngeen ñaanal ko Yàlla.
Ngeen ñaanal ko Yàlla.
Rawatina waaye sëñ Madi li mu la ñaanal.
Imaam lim la ñaanal.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Di nga am jàmm.
Di nga am jàmm.
Bis bi da cee sonn.
Bés bi ku ci sonn la.
Biñ ci réunion pare.
Liñ ci réunion pare.
Moom laa njëkk a dem.
Ci moom laa njëkk a dem. Waxtaan ak moom.
Carte bi yi ma ko jox.
Carte yi ma ko jox.
Maa ko def.
Maa ko def rek.
Mu nekk maanaam spécial.
Mu nekk spécial.
Carte boo xamante Moom.
Carte boo xam ni. Moom.
Moo ko mën a am.
Moo ko mën a am.
Mais nee naa ko su ma doon jox Macky Sall Nii rek laa koy defaree.
Waaye nee ko su ma ko doon jox Macky Sall carte. Nii rek laa koy defaree.
Parce que loolu laa ko yéene.
Ndax loolu laa koy yéene.
Ni ko kon bis bi.
Kon bis bi daal sa cere ci ne.
Moo tax annonce bi ñu doon def.
Annonce bi ñu doon def.
Ñu bëri dégg ñu turam.
Ñu bari dégg lu turam.
Ñu ni waa lu tax Abdou.
Ñu ñu lu tax Abdou.
Sóora jox ko cër ci bis Defuñu ko ci Man leen Abdou.
Sóora jox ko cër ci bis bi. Te defuñu ko ci annonce bi. Man leen Abdou.
Dafa am fu ko Yàlla Administration.
Dafa am fu ko Yàlla placé. Administration.
Tey kooku.
Tey kooku nag.
Maanaam annonce bi ñuy def.
Annonce bi ñuy def.
Tañ tudd maire.
Tañ tudd maire.
Tudd Abdou Ñing.
Tudd Abdou Ñing.
Tudd ñoom waa Thiénaba Horizon.
Tudd waa Thiénaba Horizon.
Foofu la nekk.
Foofa la nekk moom.
Waaye maa ngi ñaan ci Li mu bëgg.
Maa ngi ñaan daal ci Yàlla. Li mu bëgg.
Yàlla na ko Yàlla
Yàlla na ko Yàlla defal. Barke Seydina Limaamu.
Ñaanal naa ko bu baax.
Ñaanal naa ko bu baax.
Kontaan ci ñoom Bousso.
Kontaan ci ñoom Bousso Faye.
Bousso yow.
Bousso daal.
Li nga ma jox tey.
Li nga ma jox tey.
Dafa mel ni ay milliards nga ma Man ku bëgg sama papa.
Daa mel ni ay milliards nga ma jox. Te ko bëgg sama waajur laa. Nee na sa papa.
Parce que dama ma bëggoon.
Parce que papa dama bëggoon.
Dañ daan wéet.
Dañ daan wéet.
Mu wax ma loo xam ne.
Mu wax ma loo xam ni.
Man nag maa ko.
Loola kenn du ko wax ci tànt.
Yàlla na Yàlla fay la.
Yàlla na Yàlla fay la.
Moo tax bi ma joxee photo bi.
Moo tax bi ma joxee photo bi rek. Ne yóbbu nga ma fu sori. Ah baax na.
Salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayril anami baadi sufuufi daa nil xatuufi baril atuufi laysal himaami saaka nabiyil alhaasimi saaka aliyil hadi tihaami saaka rafiul gawsul maniu saaka tabiul yawmal qiyaami jamul xisaali jamul maani jamu nawalina daa umaame soora jërëjëf.
Jërëjëf Pape, kon damay daaneel rek sant Ndayam rek.
Waaw, Ndey Aram rek lay sant. Xëccal ma fii mu ñëw ci fab si. Nee na Ndey Aram mii toog.
Maanaam bu ma gisoon borom kër léegi.
Ne ma gisoon borom kër léegi.
Bu neexee maye ko.
Dama neexee maye ko.
Ay mbokkam yëpp.
Ay mbokkam yëpp.
Dañ ko féetale Luñ bëgg ci moom.
Dañ koo féetaleeg man. Loolu bëgg ci moom daal. Man lañ koy jaarale.
Ndayam ndongo mi.
Ndey Aram ndongo. Maa ngi koy ñaanal baax.
Ñaanal ko Yàlla.
Nga ñaanal ko Yàlla.
Balaa déwén.
Balaa déwén daal. Yàlla may ko borom kër bu baax.
Invité déwén soxna na koy fay.
Waaw, soxna na koy fay. Waaw, ñoo bokk lépp.
Moom moom bis bi rek.
Moom bés bi delloo nag ko.
Soxna ko jësuwaat.
Xujja soirée.
Xam ngeen liñ seq.
Li ñu seq mooy wàcc waare.
Yàlla ak yonent bi.
Yàlla ak yonent bi.
Man ñu bëri.
Ñu bari daal.
Kër yu bëri xam naa leen.
Kóllëre bay xam naa leen.
Dama fa ànd ak sama papa.
Dama fa daan ànd ak sama papa.
Wax ma nag.
Wax ma li tax ku ma tudde bis rek bu xatuloon ma leeral ko.
Ku ma tudde bis bi bu xatuloon ma leer, su ma ko yaatalee nga xam ne Kon nag nañ bàyyi Chérif.
Su ma ko yaatalee di nga xam ni Yàlla na. Kon ñu bàyyi Chérif.
Kàddu yi bari na.
Kàddu yaa ngi bëgg a bari.
Bëgg naa tudd ñëpp.
Bëgg naa tudd ñëpp.
Waaw, Ami Collé Ndiaye mu Pam Madické Ndiaye.
Nee na Ami Collé Ndiaye mu Pam Madické Ndiaye.
Waaw, Baye Cheikh Fall mii.
Baye Cheikh Fall mii.
Sëñ Madiou nee na.
Sëñ Madiou ne.
Koy sant di ko Ziyaar nag ndijaayam la.
Sant na ko waaye gërëm na ko. Nijaayama.
Waaye Baye Cheikh mii.
Waaye Cheikh Fall.
Mooy suñu professeur.
Ah, ñun waykat yi nag mooy suñ professeur.
Ci yonent bi.
Ci yonent bi.
Omar, Yàlla na Yàlla fay leen.
Yàlla na Yàlla fay leen.
Kontaan naa ci.
Kontaan naa ci ñëpp. Mbaye Babacar Niang, ñu ngi lay nuyu bu baax. Fa tabarakallah, sonorisation moo ko indi. At mu jot noonu la koy defee. Waaye Moussa Lam, décoration bu rafet bii, fa tabarakallah, moom it moo la ko defal. Koy kooku jar naa sant, ndax jotaay bi ku fi ñëw xam ni taaru na. Kon Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant ñëpp. Ndax kat soo buggee sangu, am ku la indil ndox, kay indi njàmpe, te ndox mi sel, doo mere ñaar ñooñu. Kon premier bi, maa ngi sant kilifa ku baax kii. Dégg naa ko. Alquran dafa wax ne: qulu annaasu husnan aw yasmu xayr lahuma. Qulu, waxal, annaasu, nit ña, husnan, yiw, aw yasmu, mbaa nga noppi, xayr lahuma, yow waxkat bi. Wa kulli xayri yi aw yasmu xayr lahuma, waxal lu wér, parce que nit ñaa ngi lay déglu. Bul génn cadre bi nga xam ne moo tax nit ñi daje fii. Mawludi la ñu wax. Bu dul mawludi Cheikh Ahmad Tidiane doy na. Bu ci indi leneen, parce que nit ñi ñu ngi lay déglu, te ñu fiy daje bokkuñu fu ñu jógee, te lépp a nga fii. Ba tax wax dafa jooy. Ñu ne wax lu tax nga jooy? Mu ne leen ñu ma wax te jotul. Mu delloo jooyaati. Ñu ne looy jooy? Mu ne dafa passé, ñu door ma wax. Lii jotul, lii passé na. Mu jaaxle na. Sunu wolore bu baax ba, bu ñàkk kiiñaan ba, te yiwul lool, te baax lool, te yewen lool, doolaaji Ousseynou. Ren la 46 at su ma ànd ak moom caatum ren mii muy 46 at. Suma kër a ngi Cees, waaye maa ngi gannaaw Sokone ci daara yi. Te boo yore gune yi tout tànk te amuloo ku la aw, doo mën a sori ñooñee, ndax dañu la yaakaar jox leen ngir Yàlla ko yonente bi. Ay desantaal bi ku leen yor pour nga sori leen te ñi yaakaar la wóorul. Waaye su mënoon ma baagee kilifay dëkk bi, ma seg ak ñoom jàmm démb tey door a ñëw. Muy famille Cekkeen. Xamoo ne Alquran dafa ne: wa tasawwadu inna xayra zaadi taqwa wa taqullaha la'allakum turhamun. Nañu wuti yóbbal, fa ñuy dem sori na. Ku fi yaakaar mën nga mucc, nax nga sa bopp te yóbbuloo fa yiw. Wa tasawwadu inna xayra zaadi taqwa wa taqullaha la'allakum turhamun. Booy dem foo xamul wala ngay seet nit si jamono bi, da nga yóbbu passe aller retour anga soo ko fekkul nga mën a ñibbi. Waaye boo amee passe aller rek, soo ko fekkul ci yelwaan ngay mujje.
Yéen ndaw yi, xamoon na lu ñu koy programmé, préparé ko, préparé, préparé, préparé ba mu pare, ndax dégguñu wolof. Suñ maam Ibrahima ak doomam ba wala soxnam Sarata, dafa jël soxna si, amul ak moom doom. Mu dem ba mu yàgg, mu takk keneen, amul ak moom doom. Mu dem jàpp njàpp bu sel, mu julli ñaar rak desalam ba fajar. Ndaw yi moom lii may indi ni ak soxnaay ak préparation doom ju baax pour boo ëllëgee mën a njëriñ. Kullu sey lahu sabab. Mu ne su ma Yàlla mayee doom, danaa rey kenn gi ma jaamee ko Yàlla, wala ma sant ko Yàlla boom. Soxna si woon loor, mu jur taaw bi ñu tudde ko Ismaïla, mu teg ci keneen ñu ne Isaak. Ñenn ñi ne ñoo bokk ndey ak baay, ñenn ñi déedéet. Soxna si bi mu woon leer, aaw bi tam jël na fa moom, mu ëmb moom tam. Mu dem ba ay jamano, ki am 15 ans, 15 at, rak ji am 12 ans te musul am doom. Yàlla yabal Jibril, mu ñëw si suñ maam Ibrahima, mu ne la nga waxoon ak ñun, malaaka yi wax ak moom de, ñu jottali ko Yàlla. Yàlla moo ñu yónni, mu ne lattu bi jot na, defal loolu. Mu ne ko lan la? Mu ne yaa kon bu ñu mayee ñaar doom da ngay rey kenn gi. Esa suñu borom bu soxla nga ko rey. Mu ne eh, jóg leen fii, yéen amu leen fayda. Ñu dem ci ëllëg sa ñu ñëw, déggu leen yéen xale yi, pour préparation yu mel nii booy amee am na fu mu tàmbalee, bu foofu yàqoo fii du baax. Mu woo ko mu ñëw, mu Ismaïla, mu ne damaa gént ñu ne naa la rëy. Mu ne ah, mu ne ah, mu ne waaw. Man amuma problème ah papa, xam nga sama problème mooy sama yaay, mbaa du ko yëg. C'est ta doom yi léegi di yóbbu seen waajur yi tribunal ak police ak gendarmerie, maa di dóor seen kilifa sax ñenn ñi, waxuma fii de, ak di wérante ak seen kilifa am na, waxuma fii nag. Mu ne mbaa sama yaay du ko yëg. Mu ne fekk sama yaay yëgu ko de, bu la nekk defal li nga xam ne moom moo la sob. Mu dem ci ëllëg sa, mu woo soxna si, ba ñu wéetee ñoom ñaar ci biir néeg ba, mu daal jóg engagé soxna si. Mu ne xam naa yow sa làmmiñ dafa rëy. Gis nga fi mu ko attaqué, au lieu mu wax ko kibaar, dafa ne yow sa làmmiñ bi dafa rëy. Mu ne sama làmmiñ bi rëy bi noo ci xam? Mu ne li ma la bëgg wax xam naa la. Mu ne ko ah, comme suma làmmiñ dafa rëy, rëy ma ba noppi nga door wax li nga ko defee, du ma ko déggati ba. Ñoom ñaar moo tax diggante soxna ak boroom kër, seen kërti kërti jaarul aate ca fajar wala guddi, da ngay téylu na ndem nit ku baax nga. Bul gaaw yàkkamte, su noonu ngay arrière. Soxna si dem, ñu woo Ismaïla. Ismaïla ñëw toog. Ba mu toogee mu ne fàtte na. Kan mu ne fàtte na? Ibrahima Khalilullah. Mu ne papa, comme da nga fàtte, da nga màggat, kaar ma toog si wet, soo fàttali ko nga wax ma. Mu xam ne pege jeex na. Mu kool ci asamaan, kool suuf, kool ndeyjoor, Kool càmmoñ, xam ne pexe jeex na, foog mu wax te yonente la, du fen. Mu expliqué ko mbir mi, mu ne: "Baay, dama tabax fa nga ma war rende. Baay, na nga des paaga bi ba mu ñëw. Baay, na nga takk sumay bët, ndeg soo may rendi suñu ñeent bët yi bañ tase." Ne: "Baay, demal wan ma fa nga may war rendi." Est-ce que loolu amati na? Yéen boole ngeen baal moo amati ngeen am na. Ah, ñi yóbbu seen baay gendarmerie ak police dina nangu loolu. Ismaïla fajar mu waagu dem fa nga xam ne foofu la suñ maam Ibrahima tabaxoon pour mu rendi. Mu tëdd nii kar la tëdde. Suñ maam Ibrahima mu ñëw, mu xool néeg ba, mu fekk fa Isaak, mu topp tànk Ismaïla ba fa ñu ko rendi. Mu jël paaga ba, diggante bismillahi ak allahu akbar, diggante boobu la tëral paaga bi, mu defe ne rendi na Ismaïla, mu gëstu, mu gis mu kar. Lan moo sooyee loolu? Doom ji ak yaay ji. Ma dëkkaay ne juddu yonante bi ci biir ñu doon woy sang. Yonante bi ba muy juddi lëndëm la woon, dara amugul. Kere bu mu juddoo booba, lu la ne nga jëfandikoo. Bu amee soxla, da ngay jël soxna yi dem tayle pour nga am looy dunde. Jàppee ñu woon soxna yi ñu di dara. Kere bi Rasulullah gane si àdduna, kere la ñooñu Yàlla goreel leen. Ñoom soxna yooyu, kam lu leen ko may? Ñaan seen kilifa boobu mu leen ñaanaloon moo leen topp, ndax dañu ne barke yonante bi. Te boobu kat yonante bi kan si ko loolu, ndax maam Ibrahima mooy maamam, waaye Yàlla xamal na ko yonante bi mooy kilifam. Ñaan googu la moo jàpp soxna yi ba keroog yonante bi juddoo, keroog la ñu goreel ñooñu. Di leen xamal ne lu ay am ak koo mën a am ak foo mën a juddoo, bu génn ci yonante bi rek, ñëpp génn ci yow. Rasulallah dafa ñëw doomu aadama yi ñun pour ñu musal doomu aadama yi yëpp, waaye du pour musal kenn de, pour musal doomu aadama yi yëpp moo tax mu jóg. Yàlla yëkkati ko, ñun ñu am sens na ñu bokk ci kët yonante bi. Kon am nañu sens, sens bu rëy la ñu am. Kon bu ñuy woote tant bu toll nii, am ku ci fanaan ñu tudd Rasulallah, soo kee na la wóor na ne amatuloo benn bakkaar. Rasulallah, damay wax ne tudd Seex Ahmad Tijaani baax na, waaye tuddal yonante bi moo gën. Cheikh Ahmad Tidiane tudd ko baax na lool, waaye boo tuddee yonante bi rek tuddaale nga Cheikh Ahmad Tidiane, parce que dañ ko mooñaale ci biir. Ñu ngi ñaan suñu kilifa ku baax kii ci dëkk bii, yéen bi yal na woyof ca kawam, di imam, di kalifa. Ñu ngi ñaan mbooloo mi notable yi nekk ci réew mi, Yàlla may leen jàmm. Ñu ngi ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaan suñ kilifa yi diine yi, Yàlla boole seen kool yi, tappe leen lépp lu ñu somb ñi daane la ko te Yàlla tax. Waaye gars yi, fa ñuy dem sori na. Ñu ne guddi gi ku ci dégg waxtaan bii Jahannama gis nga fanaan ci tant ñu bari bu leen laajee lan moo tax ñuy fanaan ci gàmmu gi, nee na yu yonente bi moo tax. Baax na, waaye sooyee sa bopp ci la sooyee taas la. Ku fi fanaantee ji na la wóor na ne am nga sooyee taas. Ku ci fanaantee ci guddi gi am nga sooyee taas, waaye du ngeen mën a sooyee taas bi fan la. Xale bu góor boo xam ne dara jotu ko jaxanama, xale bu góor boo xam ne dara jotu ko muy waagu kem kattanam ba am 50 at, su di waagu di waagu di waagu ba am 50 at, moom xale bu góor ba ñu def ko kaare, loolu moo jaxanama. Am déggu leen ma, xale bu góor boo xam ne dara jotu ko muy waagu di waagu ba am 50 at kaare, loolu mooy jaxanama. Moom jaxanama boobu suuf si safara la, donj bi nekk ci biir teen bi safara la, ndox ma safara la, te fil gi moo gën a yëngatu wax set. Asamaan buy ñëw nawet ne tar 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 ci peegum nu muy tourné noonu, fil gi noonu lay tourné. Moo tax fu man yaamal miskala zarati xayran yara wa man yaamal miskala zarati saran yara. Foofee tax ñuy wax, waaye du fii. Su ko defee gaa yi nga xam ne ñoo fanaan ci gàmmu gi wala ñi demoon di siyaarante, waaye ñi doon waxalante lu baax, moo tax ñu ne kuuluhu annaasu husnan aw yasmu xayr lahum, waxal nit ñi yiw, soo mënatul wax yiw na nga noppi yow wakkati bi. Jahanama boobu ñàngoor baa nga fa, ñàngoor bi ñetti nit la soxla ak seen famille, te adduna si bu yàqu ñetti ñooñu ñoo ko yàq. Waaw, adduna si su yàqu, kër koo dem mu yàqu, réew moo dem mu yàqu, taalibe boo dem ak moom ñi fantasiro placé tasaaro, ñetti ñi ñoo fi nekk: faasiquna, munaafiquna, saalimun. Faasiquna, munaafiquna, saalimun ak seen njaboot. Ñooñu la ñàngoor bi di kaar ci digg teen bi. 9000 te ak 99 ñoom lay kaar bu dugal leen ngang bu ngaangee ñooñu lay jël. E kay nañu góorgóorle foofu. Amul am naa sëriñ, sëriñ baax na de, waaye pour jàll foofu si sëriñ kese, am naa sëriñ nga tëdd nelaw te defoo dara, doo dem arjanna de. Da ngay def la sëriñ bi def, waaye yaakaar sëriñ bi rek tëdd nelaw, sëriñ bi bu si penc boppam lay tàlla a nafsi nafsi. Kon lii mi la santaane mu nga koy def, mu mën la yóbbaale. Waaye ngay naan sàngara di dem càmmoñ muy dem ndeyjoor, nga ne da ngeen daje, nax nga sa bopp. E Yàlla jàppale ñu, ndax damay wax ne lii ma dégg fi kontaan naa ci, ndax ñett la: ustis dafa am, ustas am, ustase am. Waaw, ñett ñoo am de. Ustas dafa am, ustis am, ustase am. Waaw, ustis ma nga ji su doom bi jokkoom di ko jàngale ren ba déwén ba 3 at, ñu ne conférence yi tey la ñuy tari, nga sol su mbubu dem ànd ak seen nawle ya, ñu ne bisimilah, mu ne bisimilah Rahmaan tabaati Yàlla bi laa o maa ne anawu la fan la ñuy war jaarati, luñ ci war teg, kooku ustis la. Mi ngi lekk sa alal te jàngaloo su doom, te weer bu dee nga fay ko, nga yaakaar su doom mi ngi koy jàngal te jàngale ko, ustis. Ngeen jégal ma sëriñ bi, kilifa gi nga jégal ma. Ustase mooy boo nekk ci biir mbooloo mi loo wax mu copier wala ma enregistré ko, su loo gisul loolu lay waxtaanee, kooku mooy ustase. Ustaas na moom ngay jóg su doom ren ba déwén ina ñanaaw ba suuf mu taril la ko te du kol benn kayit. Kon ustaas baax na ak ustaas dégg na ustaas kay us bi rek lañu kam taabi na tariixa la.
Moo tax ne ustaas taabi tarix Ahmadiya, tarixa bi nga xam ne ànd nag cant ak ngërëm, kan moo ko yor? Seex Ahmad Tidiane. Kooku bu tase sëriñ mu mel noonu, war nga ñaanal mu yàgg fii. Sëriñ bi jëmale nit ñi ci Yàlla. Waaye nit ñi léegi koo ci waxtaane diine, bu la moytul, boo amee ñaar ñu la gëm, am nga sens. Waaye boo ne sëriñ diw baax na rek, waaye diw ak baax rek, ñëpp di fecc su du tàcc. Waaye Yàlla léegi, Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu la déglu du bari de, ndax bëgguñu ko ñenn ñi. Kon ñu ngi leen ñaanal yéen soxna yi, ñaan gi ñu daan ñaan moom ànd ak seen kilifa, moom lay ñaanal soxna yi, lu ngeen am yal na barke. Waaye ñun tam lu ñu am yal na barke. Xamoo ne soxla la am daal di bari, boo ko gisee ci buntu kër, bul laaj, laajal soxna si. Kër koo gisee daal di bari ci buntu ba, laajal soxna si. Daawul sol daal la diggante ma borom këram, bu fi ju borom këram jógee, mbaa moom mu jógee fa, mbaa mu jur doom, il faut que daal yi nekk ci buntu kër ga, ndax digaloon na kilifaam. Muy wax bu jafe dégg, muy wax bu jafe dégg. Ana ana laysa huwa la, man la, man la du yow. Laa takibruhu bayna naasi wala takibruhu bayna naasi wa takibruhu tabat fi dunya wa ukhrana ma jala kibruhu a duniya wi daaru man la daaru, daaru koroor, daaru fana ma haza. Lan moo tax ngay wonewu? Lan moo tax ngay rëy rëylu? Lan moo tax nga ne man la, man la? Jarul yàkkamte, wàcceel sa bopp. Bul rëy, wàcceel sa bopp. Bul yàkkamte, wàcceel sa bopp. Bul gaawantu, wàcceel sa bopp. Xam ne mbindaafu nga rek. Kon ñu ngi ñaanal Alaaji Ousseynou, yal na ko Yàlla yóbbu arjana. Ah, fii laay koy doge. Li si des may ñaanal suñu àndandoo bii moom, sukkar ak ndox bu leen jaxasoo rek, boo demee doo fa fekk sukkar sax, ndox rek nga koy fekk. Waaye boo moo seen nga xam ne sukkar a ngi ci am de. Sukkar ak ndox boo leen boole, sukkar à part la, ndox à part, waaye boo leen boole, boo ñëwee doo gisati sukkar si. Waaye soo naan rek fekk foofu sukkar. Mooy góor gi ku am coloré la moom. Diggante magu seen kenn daaw doog seen diggante ci jamono boobu. Te boobu jàngkat yi dañuy fiirante, bokkul ak léegi de. Léegi-léegi sa nga gis ku ñëw rek mu yuugu rek te kenn du ko jóg micro. Waaye kii amoon na ful la de, te du ko wax nag, ma xamal leen ko nag. Am na ku rëy te tuuti, am ku tuuti te rëy, am ku njool te nekk ndaama, am koo xam ne ndaama la te nekk njool. Moom mii na bu ko gis nii de, diggante ma ko Ousseynou bañu ci dara ci jamono boobu. Micro bi kay boo ko jëlee te joxuñu loxo, mu nangu ko si loxo. Góor gii toog bokkul ak léegi de, kii yuuxu fii, kii yuuxu fee, déedéet, dañ koy organiser. Kon bu fekkee ne góor gi jóge na fi, moom mu nekkal ñu fi, bu ñëwee war nañu ko jërëjëf, yal na nga fi yàgg. Di ñaan taawu kër gi, yal na ko Yàlla gën a taaw.
Amiin.
Ndax mën a taawaale ñu si des.
Amiin yaa rabbi.
Ndax taaw bi bu ko Yàlla taawul du mën a taawaale ñeneen, waaye bu ko Yàlla taaw rek mu taawaale ñu si des. Yal na ko Yàlla def. Di leen ñaanal yow tam si diggante ak sa rakk bi. Seytaan yi, damay wax ne lu Yàlla bind yëpp, seytaan moo gën a nangu ndigal. Xam nga kuy kilifam? Rajim. Lu Yàlla bind ci àdduna yëpp, seytaan moo gën a nangu ndigal. Day dem def tojaanga léegi, bu ñëwee muy waatu duma ko defati, boo léegee rajim yónni ko mu defaati loolu. Bu ñëwee mu waatu, bu ñëwee rajim yónni ko. Moo tax ñu ne awuzu billahi mina seytaani rajim. Rajim moom na mooy kilifa gi, moo gën a dansé. Kër gu mu dugg tas ko, famille bu mu dugg tas ko. Yàlla ci Yàlla musal, musal bépp jullit. Kon kii ñëw te mu nekk mu kallaf di defar, ku mel noonu war na ñaanal mu yàgg fii, ndax ñun la présenté fii. Di ñaanal Serigne Ba. Ba Nit ñi xamuñu ba xamuñu lu ñu koy firi. Basira wa najira suma basiran wa najira ila akiri aaya. Loolu mooy baax, mooy basiru. Basiran wa najira suma basiran wa najira ila akiri aaya. Bala nga ne ba bala nekk basiru. Kon kooku du mën a dugg ci erreur, du wax lu mu xamul, du ànd ak koo xam ne lëndëm na te du làmbutu. Gis nga sanga ba mu demee ba mu deewee dafa delluwaat, mu ne ko dama doon waxtaan ma fàtte la tudd, moo tax ma jëlaate micro bi, ndax lu ñu am gannaaw Yàlla bonante bi yéen a. Loolu la wax bi di tekki. Loolu la nit ku baax def mbaxana, waaye fu ma ko bàyyi ci bopp. Yàlla Yàlla jàppale la ak képp ko ànd ak yow. Ah, maa ngi bëgg ñaan na ci ndigal kilifa yi. Maa ngi fii Thiès, samay daara mi ngi Sokone. Ba ëllëgee ku dem ba Sokone di dem Banjul, jagle sant bere ma ngi ci digg tali bi, daara yaa nga fa. Kër gaa ngi na Thiès, waaye daara yaa nga fa. Ren la 32 daara yi am na ñuy dem ba génn nañu, ñeneen génn, ñeneen génn. Loolu tam nit bàyyi ko xel, ndax ku sañoon soo amee doom day yokk, te fa ñuy tiibee du jeex, te fa ñu koy jéemale kenn mënu ko feesal. Kër gaa ngi nii na fii Madina Fall. Pour ëllëgee ñu ngi ñaan su turandoo, Yàlla na nga gën a nuroog moom ci lépp. Nuuroo nga ko sax, waaye Yàlla na nga gën a nuroog moom, ndax mébét la woon ci su waajur. Almasuriya kay di wolof ne soora, soora du tur de. Ku ñu la tudde mu ne soora da nga ne noppil. Soora, soora mooy lan? Mooy sooral. Soo soxnaay ko moom, ci nii ko moom sooral almasuri. Kon mu ñu lu tuddee ko baax, bul kenn yàq tur wi. Waaye lii nga tëral nii ànd ak seen mag yi, man de siggi na, siggi la ngeen ñun ñii doon ànd ak sa waajur. Tey jii su ma doon 1 mètre, am naa mètre ak genn wàll ci sama jëm. Wax ma guddaay de, ci xel mu rafet ak kontante ak baneegu ci kan Al Hussein. Yal na ko Yàlla dolli leer, Yàlla dolli ñu jàmm. Nawet bi yal na ko Yàlla àggale, ñu muurlu ko ci jàmm. Ñi ñëw ci mbooloo mi, ku fi indi aajo kenn mënu ko faj, kenn noo ma koy faj, yal na ko faj. Ku fi indi feebar kenn mënu ko faj, kenn noo ma koy faj, yal na faj feebar boobee. Xale yi jàng yal nañu réussir, yal na ñuy am licence bu ànd ak sens, ndax licence kese amul njariñ de, licence ak sens. Te Yàlla bu ñu fàtte seen waajur bu ñu ko amee, Yàlla bu ñu jënd ponkolum kaj ngir boo liggéey bu ñu réussir bu nekk seen gardien. Yàlla musal sëriñ bi.
وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. عبد الرحمن أرم كل المؤمنين والمؤمنات، مسلمين والمسلمات، قانتين والقانتات، عابدين والعابدات، شائمين والسائمات بجاه سيدنا والآخرين سيدنا وربنا ورسوله رب المصير والمكر.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.